Alaaji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Wàllum ndimbal li la daa ci corona gi, waaw, nar naa jur coow de. Sur Quotidien, maanaam ñi nga xam ne dañu leen war a dimbali kon ci wàllu facture courant beeg ndox ma de, waaw, ci 2 weer yi lé, ah, président Macky Sall ñi nga xam ne kon war nañ leen a jox lekk ga de, mujj na leen a xam. Dama ne la identifié na leen. Amadou Makhtar Cissé, ministre pétrole, waaw, nee na ñi nga xam ne nag maanaam seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi seen facture toll lool wala gën kaa néew 250 kilowattheure, ministre pétrole ak énergie yamu ca, ndaxte Amadou Makhtar Cissé de, waaw, nee na gis nga lii day daal di tàmbali na kon daar daar. Très bien. Te ñi nga xam ne maanaam jot nañoo fay seen facture de, la ñu joxe danañ leen ko delloo de. Looloy dëgg, na tolloog la nga consommé rek. Amadou Makhtar Cissé ci Tribune yéene kaay la Solo yéene kaay, waaw, nee na jàpp leen ne client yi nga xam ne tam ñoo jëfandikoo woyofal gi de, ca la ñu bokk. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye tranche sociale ba la ña seen loxo jotul seen ginnaaw la. Le Soleil yéene kaay ne maanaam wàllum ndox moomee ak courant ba de, waaw, 10 milliards ak juróom-ñett yi nga xam ne kon génnee nañ ko de, 5 milliards ak genn wàll, waaw, ñoo jëm ca wàllum facture courant ba, lu tolloo 975 522 ci ay client, waaw, te mbir ma laal leen daar daar, effet immédiat. Facture ndox ma tamit de noonee la, tranche sociale ba rek, waaw. 24 heures yéene kaay ne waaye ndekete kon wàllum ndimbal lii ci courant bi ak ndox mi, waaw, nekkul na ñëpp la de, déedéet, du ñëpp de, déedéet. Enquête yéene kaay ne école bi nga xam ne nag maanaam kon nañ koo tëj école bi, waaw, jàpp leen ne école privée ba de sonn nañu de lool. Ñi nga xam ne kon ñoo nekk ca wàllum élémentaire ja ba ca supérieur, fi mu nekk nii ñi ngi sukuraat école privée bi, maa la ko wax, parce que waajuru ndongo yi ak étudiants yi de, ah, nee nañu duñu fay tey te duñu fay ëllëg weeru de. Dama ne duñu fay, ñi ngi toog di xaar. Daour Diop CNEPS, ah, nee na gouvernement bi de bu leen tegulee loxo, subventionné leen 2 jàpp 3 weer, waaw, musiba mbaaba kumba dana am de, musiba mbaaba kumba kon dana am de. Seen charge yi nga xam ne kon maanaam moom la ñu war a def ni lée. Arona Bakayoko, Grand Yoff, école privée, waaw, nee na nguur gi ci boppam kon bu dikkulee jàppale ñu, musiba mbaaba kumba kon di catastrophe dana am de. Saour Sène SAEMS ci enquête yéene kaay, waaw, nee na gouvernement bi li mu def ba fii dara xarañu ca, baaxul, efficace sul, parce que gouvernement bi jaare ko ci ministère de l'éducation nationale am, waaw, nee na ma ngay def ay cours. Seetlu gi kay ñëpp a ko def, gaañaa ngi joxe ay cours ci ay télévision, waaye jàppale ne loolee catastrophe la, musiba mbaaba kumba la. Saour Sène ne waaw, parce que ñu baree bari ñoo xam ne ko ña nga fay joxe ay cours de di jàngale, waaw, nekkul ne ñoom ñoo ko war a def. Loolay dëgg. Te jamono jooje Sud Quotidien nee na en tout cas bilan altine bi démb de, ñeenti doomu aadama kon ñoo am jàngoroy coronavirus, 10 ci ay malade daal dinañ leen fa bañ wér, alhamdulilahi rabbil alamin. Sur sa année en tout cas Kër Massar, waaw, ña ngay patpati de, ña ngay lox tiit lool, parce que ndaw sa nga xam ne kon dañ ne moo ko am ca Kër Massar de, jaaykatu ndekki la ca rond point ba, mar di tali ya ilaha illallah la see non. Kër Massar moom bomb la, Kër Massar bombe sanitaire la. Moo taxit préfet bu Pikine de, waaw, nee na rond point Kër Massar moom loolee day dakk. Sur sa année ko may ma yeggali, may ma yeggali. Dama ne gis nga 200 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon ca Guinée gee la ñu dawee de, nee nañu saraax dugg ca Kédougou. La ilaha illallah, labe la ñu jóge Louga gee ña ngay sëqat, jàngoro jo dugg na fa. Les ko yéene kaay ne Louga kay, waaw, wàll nañ ko dee, te benn waajoo xam ne ñetti jabar la am moo fa indi jàngoro ja, kenn xamul fan la ko dëggee. La ilaha illallah. L'Observateur rek Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas day corona ji, ah, moo libéré Hissène Habré de. Président Tchad woon ñibbi na këram. Dakar Times ne dëgg la, Hissène Habré libéré nañu ko. Tribune yéene kaay ne waaye 60 fan, 60 jours kese lañ ko libéré de. Ministre de la justice maître Malick Sall ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na Hissène Habré ma nga ca kaso ba léegi ni lé, biir këram la ne, waaye kaso la, parce que garde pénitentiaire yi de dañu koy garde suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Direct News de tey suñu ndaanaan yaa ngi ni lee, docteur ndaanaan yaa ngi ni lee, professeur Moussa Seydi, professeur Souleymane Mboup, docteur Amadou Alpha Sall ak docteur Abdoulaye Bousso. Exclusive yéene kaay ne waaye Marème Faye mi lé xam nañ kay lan moo tax mu toog ne patapataaral. Waaw, parce que première dame bi de ak produit hydroalcoolique yi lé, maanaam yi gars yi di raxasoo nii, waaw, ngay diwu nag mu lay saf saafara, nga mel ni kuy diwoo saafara. Xam naa looloo tax Adja bëggul génn ci mbedd mi di ko séddale daal. Waaye waa Servir le Sénégal day ña ngay préparé day ngir joxe ceeb bu baree bari sax laa la wax. Khadiba di présidente des femmes de la fédération des associations de personnes handicapées yu Guédiawaye, waaw, nee na woote gi daal lenn la rek, mooy ndimbal lii nga xam ni kon nañu ko joxe de, bu ko gaa yi jàddal rek, nañ ko jox ña ko yayool rek, bu ko gaa yi jàddal de. Khadiba de yamu ca, parce que borom asalem Guédiawaye, waaw, nee na boo leen gisee ñuy wax lée, parce que le président di wax di ko santaane ak la gaa yi def ni yàlla ak yàlla yi bopp la jéeri wax ko ca kaw. Évidence yéene kaay ne xale yi jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp de, métier ma tàggoon na de, prostitution bi, waaw, ak corona ji day mbir ma doxul de, doxul de. Tribune yéene kaay ne soirée bi nga xam ne day bakkan da caa mujj rot. Waaw, kat moo bëgg nëpp nëppal deewu Iba Thiam mi le? En tout cas agent bi nga xam ne moo doon escorté xale ya de teg nañ ko loxo. Allahu akbar. Doomu Saër Seck ba ñu ne nekk foofu, am na beneen doomu milliardaire boo xam ne teg nañ ko loxo de. Critique yéene kaay ne ñii kay nekk ñu ay fils à papa de, waaye ay virus à papa la ñu. Mar di tali gars yi ay Bentley la ñuy laal, ay Jaguar, ay Range, carte bancaire gi mel ni tulleeg male. Xale yi jigéen yi gën a rafet ci réew mi de ñoom la ñuy àndal. Jàpp république bi daal di koy football teg ne ñooy borom Dakar by night. Eh way Samba, waaw, drogue bi mel ni tulleeg male, fils à papa yi lé république bi la ñuy saaga, football seen ndoon bàyyi. Waa lii moom ban amaar la ñuy wax sax? Libération yi nekkaay ne en tout cas Aliya mooy gellu daam amaar bi. Waaw, xale bu jigéen bi de nee na dëggantaan drogue lañ doon jëfandikoo. Allahu akbar, la ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne réew mi de ndumelaan la, néew fi doole tooñ la, bu yeboo rek ñu jéem a am doomu baa doole dee la ñuy jàpp kon door leen ay liif, matraque leen ba maara di tali. Ñii seen baay yor nag di doomu riche yi la, ñoom la ñu favoriser. Te moo ni Aly Ngouille Ndiaye de moo ni woon 20 heures 8 heures na ñëpp fat. Waa fii sa papa yi moom, waaw, nan la ñu def ba ñu jox leen kayit yi le autorisation ak kat moo leen ko jox? Doomu baa doole ñu humilier leen, toroxal leen, door leen ba maara di tali. Waaye nag réew mi daal en tout cas ak lu mu nekk ndumbelaan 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 ndumbelaan, waaw, pétrole bi duñ ko fàtte de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fi tere. Boo paree mën la tëjal.
Jërë ngeen jëf. Kër Massar gi bëgg a doon këru corona moo def ka la Sénégal. Ubbil journal bi. Li am ci Kër Massar jamono ji, journal L'As bombe sanitaire la ko tudde, ne ci diirub 3 fan juróomi cas coronavirus feeñ nañu fa, te juróomi cas yépp ci transmission communautaire la jóge, maanaam ñi corona xamuñu fan la leen coronavirus bi toppee. Kër Massar dib gox boo xam ne la Sénégal nee nañu lu mu gàtt-gàtt genn wàllu million ngi doomi aadama ñoo fa yeewoo, boole ci kit jaarukaay la, ndax ñi dëkk Tiwaawoon Pël, ñi dëkk Ñàgg, ñi dëkk Tëngéej ba Malika, balaa kenn dem fa nga dëkk foo jaar jaar Kër Massar. Ngir moytu lu lawal jàngoro ji, ngir moytu it balay coronavirus bi di ëppi loxo, moo waral bépp marché ak bépp centre commercial bu nekk Kër Massar, préfet bu Pikine jël na dogalub tëj leen. Ñu tijji journal Les Échos, gisaat fa mbas meeg ni muy doxee ci Sénégal. Coronavirus bi dox na ba yegg Louga. Journal bi xamal ñu ne benn commerçant bu ñëpp xam ca Njàmbur moo fa corona, te li ci yéeme moo di xamul fan la jële jàngoro ji. Ñaareel bi di waa ji mi nga ñetti jabar, ndax wàllu leen kon, ndax doom yi jëluñu ci jàngoro ji. Bi mu amee corona ak léegi ñaata nit la amal contact? Yooyee yëpp journal bi nee nañu ay mbir la yu ñuy lijjanti. L'Observateur xëy di lijjanti mbiru ñaareelu nit bi corona bi rey ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Jigéen la, jëppal la dëkkoon, ami restaurant la ñu ko doon woowee. Benn xaritam bu tudd Aïcha Sylla ni ñu ci biir L'Observateur, ami corona bi reyu ko, da koo jekkale kay, ndax dafa amee woon diabète, amee woon it insuffisance rénale bu ñu yeex a xam. Bi ko ay mbokkam xamee ci la ñu ko évacué woon, yóbbu ko France ngir faji ko. Bi muy ñibbisi ci la àndaale corona bi, ay mbokkam seetlu ko, signalé ko, ñu évacué ko hôpital Fann, fa la faatoo keroog àjjuma 3 fan ci weeru avril. 58 la amoon. Xaritu première dame Marième Sall la woon. Ami soble noonee la ko Marième Faye Sall daan woowee. Fu waay woo Hissène Habré tey ci yéenekaay yi mu wuyu la. L'Observateur, Les Échos, L'As, Soleil National, Sud Quotidien, La Tribune, Enquête, Vox Populi, Le Quotidien ak Grand Place, ñoom ñëpp ñi ngi ñuy xamal ne njiit réewu Tchad ba woon di Hissène Habré nekkatul ca kaso ba, jóge na ca kaso Cap Manuel ba ñu ko tëjoon. Vox Populi ak Le Quotidien bind ne jàngoroy coronavirus bi moo ko génnee kaso moom Hissène Habré. Les Échos nañu ca këram ga ca Wakam fa la ñu ko yóbbu, confiné ko fa ngir diirub 60 fan, maanaam 2 weer. Babacar Ndiaye Fall, juge application des peines, moo jël dogal bi, ndax moom ci jëmi boppam di Hissène Habré moo ko sàkku, ginnaaw ba mu gisee ne ci jamonoy coronavirus gi ak nekkam ca kaso ba lu nekk mën na ko fa fekk. Ñu fekk ministre de la justice maître Malick Sall ci biir L'Observateur. Ministre de la justice garde des Sceaux di maître Malick Sall mu fay leeral li waral ñu jëlee Hissène Habré ci kaso bi yóbbu ko ca këram ngir diirub 2 weer. Nee na na muy nekkee ca këram dara du ko wutaleeg na mu nekkee woon ca kaso ba. Ay garde pénitentiaire ñoo koy garde guddeeg bëccëg. Ministre de la justice dem ci leeral yi bay leeralal Maxali Ndiak Ndoy bu journal L'Observateur ne libération Hissène Habré dafay arranger administration pénitentiaire bi, ndax place bu yaatu bi mu occupé woon moom kese ca Cap Manuel, bu fa génnee danañu fa mën a yóbbu ñi ñuy mandat dépôt. Ñu dëpp dellu ci Source A, xooli coronavirus bi fi mu toll ci Sénégal. Am nañu démb ñeenti cas yu yees, 10 cas yu wér ak 131 cas yu ñuy fàcc. Source A bind ne Louga jot na wàllam ci corona bi. Ci Kédougou moom nit ña ñoo nga ca jaaxle gu rëy, ndax dafa am lu mat 200 nit yu nekkoon ci isolement ci Guinée, dañoo dawee ci réewum Guinée ga ñu leen téye woon, kenn xamul fu ñu dugg, te gis nañu ne Kédougou moo leen gën a jege. Vox Populi nañu cas importé yi ñoo ngi wàññeeku ndànk-ndànk, waaye cas communautaire yi ñooy bëgg a jël seen place. Libération ne ko cas communautaire yooyee nag ñoo tëj bopp kilifa yi amee wàllu wér géram yi ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall, Sud Quotidien bind na ne xool na ba xàmmee tànn borom kër yi mu war a jàppale ci ndimbal ci facture courant yekk facture ndox yi. Soleil national di ñu leeralal ci yan anam la ñuy doxalee ndimbal yooyee. Ci 18 milliards dina ci am 5 milliards ak genn wàll yoo xam ne ci facture yi la jëm. Lu toll ci 975 000 doomi aadama ak 522 ndimbal yi dina yegg ci ñoom. Borom compteur Woyofal yi dinañu ci bokk. Bu dee ci ndox mi, Ñi bokk ci ñi ñuy tuddee ay transsocial, kenn ci ñoom du fay ndox. Ñu dox dem ci journal Enquête, fekki fa ñeneen ñu sonn lool ci dogal yi président Macky Sall jël. Ñoo di borom école privée yi ci réew mi. Tëj nañu l'école yi, parents d'élèves yi ne duñu fay te xamuñu fan la wànnenti di mujj ci gëtam. Te ñoom borom école privée yi, li élèves yi daan fay ci la ñu daan dund.
Savon de Marseille.
ASP ba ca Thiès te du jàpp nañ ko.
ASP lu mu def?
Mooy autorisation yi ga boo bëggee tukki.
Ah ok.
Ñu ne moom leen doon jaay.
Ah waaw, wax dëgg yàlla jàpp de.
ASP. Mais ASP bi, est-ce que moo koy signé? Ah.
Mën na kii dem.
Di sàcc ci affaire yi.
Waaw, moom la de.
Ak tampon gi yëpp, alaaji.
Ah, moom la de.
Ah, yore nu tampon yi day nekk kon mu ngi bëgg a.
Alaaji, bu la ak jubali dugaloon ci kër gi fi ne nga bëgg a defar ay facture proforma pour def say kii, da nga koy mën parce que da nga amoo yàgg nga ci kër gi, amoo fi sens interdit.
Ah, loolu moom alaaj doy na waar di.
Moom la de, moom la de.
Ah.
Boo defee naka suñu noonu nag da ngay Da ngay yàqaale deru ñu ci des, waaye fekk na yow de.
Assumé.
Lu nit mën a amee xëñ jamono ji ak fi réew mi toll, ngay xalaata defar ay faux papier ci turu kilifa. Dëkk bi day waar. Yooyu nag man ma ci gis ñaar, da nga ciy gis ni ndëngate am na, mais da nga ci gis itam faaw ñu xool salaire ñi ñuy liggéeyloo, parce que am na yenn situation yoo xam du la pousser ci lu dul am xel mu bon.
Ah, alaaj day leen de xamal naa la ko, gars yi daal buñ bëggee seen am, mais alaaj yi ñun suñu chef d'entreprise yi fii, gars yi dañu.